Dafa am lu ñaaw loo xam ne diggante góor ak jigéen, lu jëm ci wàllu sacré, ndax loolu war naa taal Sénégal? Est-ce que tey ñi nga xam ne ñooy xam lii pour mu taal Sénégal?
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.
Jërëjëf mbokk yi suivre Coow Sénégal à travers le monde. Wuure ba dem na teel wax nag dem ndañ tàng. Réew mi yëngu na, nit ñi tiit na, nit ñi jaaxle na, kenn lekkatul, kenn naanatul, déplacement yi taxaw na, mbiru Ousmane Sonko, Adji Sarr, sëriñ bi.
Jërëjëf, alhamdulilah, di leen nuyu bu baax yéen waa Coow li Sénégal, di wax ne dëgg-dëgg njàqare bi ngeen am ci réew mi Sénégal, ñu nekk bitim réew sax naam nekkuñu fi, waaye moom lañ am. Talaata ji ñu dëkkmal muy talaata joo xam ne képp koo xam ne Yàlla dénk na la dara ci ñaan Yàlla, na nga ci ñaan, ndax it jëlale naa li nga xamante ne mooy diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Mais tey comme Sénégal, ku ne xam na ne Adji Sarr, saa soo xamante ne procès am na diggante Ousmane Sonko, Adji Sarr wala moom Mame Mbaye Niang, Sénégal dañuy dugg ci guuta, dafay nekk ci takk témbe. Sénégal ñàkk na ci lu ne, Sénégal ñàkk na ci 15 bakkan, Sénégal ñàkk na ci alal, ay nit ñu ngi ci tëdd ci kaso. Tey jii li ma gën a métti ci procès Adji Sarr, su xasee taxaw ñu dëkkmal ko, toutes les grandes surfaces ci Sénégal dañuy taxaw, oto yi nga xam ne mooy Dakar Dem Dikk dafay taxaw, Sénégal commerçant yi dañuy taxaw, moto yi nga xam ne moom la xay dawal di ci daw ay dépasse di ci dimbali seen waa kër dafay daal di taxaw. Sénégal fi mu toll ni pompiste yi dootuñu liggéey. Kon procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko, encore une fois Sénégal gañewut ci dara, ndax bu fekkente politique procès bi dañ ko dugal ci wàllu politique, dëgg-dëgg jarut ko, parce que tey am na ci loo xamante ne dafa ñaaw ci dëkk, rawatina dafa ñaaw ci dëkk bu mel ni Sénégal. Sénégal doon réew moo xam ne dañ ko xamoon ci jàmm, xam ko ci salaam, mu amoon stabilité, mais tey jii fi mu toll nii amul kenn koo xam ne di nga tëdd nelaw war a sa xel dal ngir lan fan la mën a yóbbu Sénégal. Damay wax ne képp koo xam ne Yàlla dénk na la nga mën a ñaan, ñaanal Yàlla loo man ci ñaan ngir Yàlla def jàmm ci procès bi, ngir Yàlla indi jàmm ci procès bi, parce que damay wax ne procès Adji Sarr Ousmane Sonko, dëgg-dëgg lépp loo xam ne moo ci mën a xew, waaye jaru ko, parce que lan la li ci Sénégal ñàkk, Sénégal mënut ko tabatal, dugal na Sénégal ci loo xam ne tey xale yu bëree bëri tey fi mu toll nii kenn ku ci nekk yaa ngi am njàqare, am tiis ngir lan Sénégal fan la jëm, ngir lan procès Adji Sarr Ousmane Sonko. Talaata ji ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala jàmm rek am ci.
Sëriñ bi, wàllu ñaan Yàlla boobu nga tëjal rek fa la di ubbee, sëriñ, wàllu kaaraange.
Alhamdulillah, doomu aadama yi fi mu toll nii dañoo xamul ne doomu aadama ginnaaw bi ko Yàlla bindee ne wala qad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min tayyibaat. Doomu aadama Yàlla lim bind yépp moo ko gënal. Alhamdulillah, mooy li nga xam ne ñun moom rek lañ man muy wàllu ñaan, ndax ud'uuni astajib lakum te wa nunazzilu min alquran maa huwa shifaa. Kon nan ñu ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu def ci jàmm. Nit ñi nag mën nañoo waaj, mën nañoo fexe, mais Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mooy aji ki nga xam ne mooy borom dogal bu mujj bi. Bu leen fàtte ne yonent Yàlla Ibrahima, seytaane jàppoon na buur ba ba mu jàpp Ibrahima dugal ko ci biir sawara si, mais bi Yàlla namul Ibrahima lakk ci sawara si, daf na qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Yàlla dafa ñaan safara si mu sedd jëm ci Ibrahima. Kon ñu ngi ñaan Yàlla bépp fitna boo xam ne jëm si na ci Sénégal, Yàlla na doon sedd, doon xéewal, di doon jàmm ci Sénégal. Dañuy waxtaan ne le président Macky Sall, yow yaa waxoon ne am na dossier yoo xam ne yaa ko ron ci sa concu, dossier bii na nga ko ci boole pour stabilité Sénégal, ngir ne nguur bu nguur Yàlla dana jeex, ndax kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalal wal ikram. Sa nguur dana jeex, mais ëllëg nga am nettali bu rafet. Li may wax ci wàllu kaaraange, bëri na nit ñoo xam ne dañ ne lu dul Yàlla neen la, kon neen amul. Doomu aadama ñett dina ko yàqal: cat dina ko yàqal, rab dina ko yàqal, liggéey dina ko yàqal. Waaye képp koo xam ne ñett yooyu jàpp na la, nga ñëw insha Allahu taala, am na luñ lay jox, dañ koy boole juróom-ñaari puso, juróom-ñaari lañset, juróom-ñaari sondel, nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Lu nekkoon ci yow ci yàqu-yàqu cat dana dañ, lu nekkoon ci yàqu-yàqu ci yow ci liggéey dana dañ, lu nekkoon ci yow ci loo xam ne rab moo la ko def, insha Allahu dina dañ. Waaye nit ñi nañ xam ne ñaan mooy ngànnaay julit, waaye ñaan dafa am solo, waaye set moo ko gën a am solo. Ba tax na ku mën a doon, bala mu laa ñaanal na la xoolee seen mbir. Bari na nit ku ñàkk ay millions ci ñaan, fekk benn pomme la war a saraxe. Bari na nit ku ñàkk ay millions ci ñaan, fekk benn beñe la war a saraxe. Bari na ku ñàkk ay millions ci ñaan, fekk benn mburu la war a saraxe. Kon sëriñ si nañ dem ñu jàngiwaat seet. Seet si mi ngi tëj tas kër yi, ndax am na ci ñoo xam ne seetuñ, dañuy làmbatu. Seet nag dafa am ñett: li la Yàlla dénk, li la rawxaan bi waxal, ak li nga xamante ne sunu borom dafa dogal mu nga koy irham nga koy xam. Bari waa ne loo xam ne léeg-léeg suñu ko waxtaanee nit, dama ciy am kersa sax, ndax la ma koy wax dafay mel ni loolu dafay am loo xamante ne dafa am ku ko jiitu ci man. Moo tax képp ku mën a doon nga am jaaxle ci sa ëllëg, soo ñu indilee sa tur, sa tur yaay, ñaataat nga am, incha Allah lépp lu ñu wax ci seet Dara du ko dindi. Waaye képp koo xam ne kaaraange la ñor, bëggoo dugg kaso, bëggoo nit liggéey la, bëggoo cat jàpp la, bëggoo rab, am na ndomb guñ ciy liggéey. Képp ku ko takk, insha Allahu taala, looy def Yàlla nay jàmm. Àllaaxira mënu ma fa dara, sama bopp laa fa tal, mais ci àddina lu def du la fi tëj kaso, du la liggéey, cat du la jàq, rab duñ ci mucc, insha Allahu taala.
Ba tey Thiowli Sénégal yéen ñuy suivre, ki dalal rek mooy Serigne Massamba, waaye mënuñu fi ñëw ba dem gannaaw bu ñu waxtaanee kaarange, du ñu waxtaan wàllum nopp.
Alhamdulilah, ku dëkk Saalum doy na nopp. Damay wax ne nopp, jigéen ji nga xam ne da ngaa nekk góor ay at mu bëgg laa takk, takkut la. Jigéen ji nga xam ne góor yow da ngaa bëgg jigéen ji, bëgg koo takk ci faratas Yàlla ak sunna Muhammad, man maa la wax ne la insha Allahu taala, ñëwal ci man, dërëm bul ma ko fay. Rab yépp benn rab moo ci am ñaari tànk, am béjjën ci bopp muy naat, bopp naat ci laay liggéey li may liggéey, jox la ko nga suul ko ci armeel. Beneen bi ci des, insha Allahu taala, da ngay dem ba ci sën nga sëgg képp ko ak sa tànk càmmoñ gëmm for ci benn morceau, indil ma ko. Billahi lazi la ilaha illa hu, insha Allah, ku mën a doon 72 heures suba la ko téye, loo ko wax suba ngoon, guddeeg bëccëg mu def ko. Noot nag bëgguma ko ci foye kenn, waaye képp koo xam ne faratas Yàlla ak sunna Muhammad moo la tax bëgg nga diw takk la, wala bëgg naa takk diw, nit bañ na, insha Allahu taala, soo ñëwee boole leen ba ngeen mel ni mburoog soow.
Jërëjëf Serigne Massamba, Thiowli Sénégal moo lay gërëm, di am mbégte bu baax ci ni ñu dalal. Ñu bàyyi la nga wax sa mot de la fin, ñu tëj émission bi.
Alhamdulilah, di gërëmaat bu baax Thiowli Sénégal, di wax ne dëgg-dëgg fan yi jafe naa lool ci wàllu internet bi ak ci wàllu génn gi, mais fu ma mën a nekk da ngeen ma lu xati, rawatina tamit lépp loo xam ne ittey Sénégal la, fu ngeen jaar da ngeen ñëw ñu wax ci. Waaye ñi ngi ñaan Yàlla talaata ji njàqare ak tiitaange gi ci Sénégal am, Yàlla na ci jàmm jëkk, jàmm mujj ci. Lépp lu ci jub suñu borom la, lu ci dëng ñun jàmm xeeb yi. Jërëjëf Thiowli Sénégal.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.